Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, télévision Mbawoor, ca kaw ca kanam.
Yiw la ku ko fekkee kumu mën nga faa jële lu ne ci aw yiw. Ku Yàlla dogal nga di ko teewee, war ngaa ñaan Yàlla nga teewee ko lu yàgg yàgg. Yàlla na ko Yàlla defal ñun ñëpp. Yal na Yàlla fajal na ci suñuy aajo, faral na ci suñuy bàkkaar. Fa tabaarakallaahu, di kàddu yi du yàgg, waaye nag nit su la defalee lu baax, loo waxati waxati war ko ne jërëjëf. Ki nga xam ne tey moom la Yàlla teg ci bopp kër gi, muy sëriñ góor gi, nee na gannaaw bi mu santee Yàlla, julli ci sangam bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na mi ngi sant dëkk bi yépp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ak ñi nga xam ne fu nekk waa jógee fa ci gox yi ñëw fekke jotaay bi. Fa tabaarakallaahu, loolu it mooy li war. Nit bu la defalee lu baax, ne ko jërëjëf. Wax dëgg Yàlla, jotaay bii nun ñi fi toog, boo doon xool nga def ko ñetti xaaj, ñaar yi xamuñu kuy Baye Aliou. Waaye nag lu baax li nga xam ne ci la nekkoon moo tax tey ndaw yëpp bokk nañ ko dégg, xam ni nga xam ne it moom la daan jëfandikoo. Baye Aliou nag nangoo naa ci sama baay mu seede ci moom kàddu goo xam ne fa tabaarakallaahu mën naa koy ñettali fu ma toll. Sama baay nee na Baye Aliou fa ndaw foo nekkul fu mu ci sa njaboot moo fa gën ku mu. Mooy bu gisee sa njaboot ma nga leen di digal la leen di jariñ, di leen tere sa fànn. Kon fa tabaarakallaahu kooku kon royteef la. Kon nag nuy dénk njaboot yi nga xam ne ñooy doom yi, njaboot yi nga xam ne ñooy sët yi, am na ko su fekkente ne ci moom nga bàyyi ko, war ngaa xool fi nga teg sa tànk. Danaa koy digle toujours xale yi, ma ne leen képp kuy doomi diw mbaa nga di sëtam, na nga xool fi ngay teg sa tànk. Baye Aliou fa ndaw keroog ba mu jógee Makkatal Mukarram, nun xëy nun ñëpp di ko siyaar, mu toog mu ne man de am na loolu, ñaan naa ko fa Kaaba ga, Yàlla ma ko Yàlla nangul. Ñaan naa ne man de damaa ñëwoon fii di fóotu si. Mu ne ndegam seet naa su ma delloo Sénégal bala maa tilimaat Yàlla moo fa Yàlla jëli. Loolu mbir mu doy waar la. Baye Aliou jógee Makka, Yàlla dogal weer wu data dil si Baye Aliou génn àdduna. Kon mel na ne kon ñaanam nangu na. Fa tabaarakallaahu, kon nag nun ñi des gannaaw di ko jàngal alquran, Yàlla na nu Yàlla taa ca barke boobee, fajal nu ca suñuy aajo, faral nu ca suñuy bakkaar. Di ñaan Yàlla yëpp njaboot gi li nga xam ne moom la Baye Aliou nekkoon, jàngat jàngale rek. Daara ji ku ne gis na ko, fa tabaarakallaahu bari mbooloo lool. Baye Aliou nangoo jàngale lool, bari ku jaar ci daaraam ji. Fa tabaarakallaahu, kon su fi jógee it, insha Allah njaboot gi nga xam ne ñoo ne ci kër gi, li war a nekk seen yitte dëgg-dëgg, war nañ caa boole jàngal Quran nag. Fa tabaarakallaahu, wane na yoon soog fee jóge. Bu nu Yàlla nemee ci noonu lu baax tey ak ëllëg nag, il faut wolof dañuy xeeñ ca wewa. Nit ñu baax ñi fi nekkoon mënuñu kenn ku nekk ñu def ci yow, waaye yow mii ndaw soo toppee ci ki nga xam ne moo la doon woon yoon bi, soo ko wëccul yàgg-yàgg it fa mu àggoon na mu jàgg fa rek. Yàlla na ko Yàlla defal ci Baye Aliou ak mag ñu baax ñi nekkoon fii ci dëkk bi. Fa tabaarakallaahu, mag ñi nag fekk nañ seen i taraay lu bari. Baye Aliou, Baye Misila Aram, Baye Amari Maram ak sama baay bokk nañ jotaay wasifa ci jàkk ji ba tey. Bañ yàggalee ma ñaan wasifa. Kon loolu am na ay fan. Fa tabaarakallaahu, tey nag ñoom dem nañu. Waaye gis ngeen tey jii bi ñu demee ba mënatunoo dem ca jàkka ja toog ca jotaay wasifa yi, njaboot yaa nga fay toog, mu nekk suñu mbégte, mu wóor na ne yu woon daan am ca jotaay ba.
Ba léegi ñu ngi nu koy bindal. Loolu Yàlla bu mu dañ mukk mukk mukk. Ñoo ngi koy ñaanal nag dëkk bi kenn ku ci nekk sa waajur doon na fi teew te jàkka ja di jëfandikoo wàcc ba. Fa tabaarakallaahu kon ndaw lu ko mën da ngeen koy dundal. Fa tabaarakallaahu nag ki nga xam ne moo ko jiite tey, noo ngi suñu xel dal na ci moom bu baax, muy Sëriñ Omar. Ndaxte teg yaakaar naa ne képp ku ko déglu dootoo manqué jàkk, dootoo manqué jotaayu wasifa, ndax matale na ko lu mu wéradi wéradi bu ñu sëlmalee timis doonte le kenn la fi nekk li seen ngeen mu tàllal mbalaan mi. Ah, defe naa ne bu sañoon bu ko tàllalee mbooloo mu bari ñoo koy wër. Am na ci xale yooyu nag noo ngi leen ci sant bu baax, ndax ñu ngi ci góorgóorlu, ndax mag dafay ànd ak ay wéradi. Moom mii nga xam ne mooy soññee jotaay bi ñu di ko toog, wóor na ma ne dafa bëreeg ba kanam, waaye lu ci bari mënatu ko. Waaye nag am na loo xamante ni soo ko jëmbatee boo suuxat ko, boo fi jógee loola dana yëkkati ko ba ñëpp di ko seen. Kon li ma ko ñaanoon barki démb rek ci buntu jàkka ji, ñëw naa woon ah Omar mii nga xam ne tey fi bàyyi mu Yuusu toogoon moo ko fi wutu, Yàlla na ko fi Yàlla may mu yàgg fi lool. Ndax wax dëgg Yàlla monsieur mu jéewul pusa di mu réer, ndaxte nag wax ak jëf du benn. Ah, Yàlla ate na nag bëriwul xam-xam, waaye ndax nu nag yombatul. Ku jaar ci tànk fi mag ñi jaaroon, man it dinaa la ne jërëjëf. Ku ko wàcc doon naa la ne dellu sul, donte sama kilifa ngi su fekkee tawuloo ma boo tëyit laa jàpp dal ci sang ba waxoon rek laay wax. Nee na su Alaaji Maalik jiitoo ma topp ci yoon wi, topp ci gannaawam, mu dem ba yàgg mu wàcc yoon yi, dama koy papa dellu si, yaa ngi wàcc yoon yi. Nee na su fekkee tëna ma man Abdou xàjj naa sama pënd, ndax su ma ko toppee dana sànkaale ma. Ba tax na kon nag na ngeen xam ne xeeñ ca wewa suñu ko defee majaar kenn mën leen a bàkkee lenn dul jàng Alxuraan ak jaamu Yàlla. Fa tabaarakallaahu nag xale yi nag ñu ngi góorgóorlu bu baax, noo ngi leen ci encouragé nag bu baax ci li nga xam ne moom la ñuy toogee ci jàkka ji, ndax nag amuñu lu dul moom. Ku la ne jaamul Yàlla bëgg na sa tey rafet, bëgg na sa ëllëg rafet. Lii nga xam ne moo xew ci jamono nag, te fu nu toll di ko dénkaani, di ko fàttali ndaw ñi, doom mënul dugg àjjana mukk te amul ngërëmal waajuram. Na ko ku ko dégg na ko jot li morom ku leen wax it ne la mbay mu amul xam-xam moo ko wax ca mbooloo. Doom boo amul ngërëmal baayam kenn mënu ko dugal àjjana, ak koo mën a àndal nag laa wax. Jigéen mënta am ngërëmal Yàlla te amul ngërëmal jëkkëram. Beneen bi ci des wax naa leen ko, mooy jotaay bii nu toog, mooy nit ki na rafetal digganteem ak dëkkaaleem. Ndax su fekkoonte ne tey góor gi daa woote jotaay bi, nu toog ba heure bi jot mu xool gisul kenn, ah kon war naa xoolaat ab toogaayam, ndax lan la tax lii am, ndax ni mu nekkee ay dëkkam ba tax mu woo leen kenn bañ a wuy si. Kenn ku nekk war na bàyyi xel jotaay boobu. Ba tax na kon nit ku su la wooyee ci bisam, ah nekk na si, nekk na di sa buur, waaye boo ko wujjee nag nekk di muuram. Kon nag fa tabaarakallaahu noo ngi sant ñëpp ci turu góor gi, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp aajo ju faju ak fan wu gudd. Yàlla na ko Yàlla boole defal ñun ñëpp. Noo ngi ñaan ci Yàlla it, Yàlla bu deewaale bor, Yàlla bu deewaale bàkkaar. Fa tabaarakallaahu julit bu ko amee Yàlla di seelu ko dara. Léegi nag ndaw ñi maa ngi dénk sama bopp di leen dénk, na ngeen góorgóorlu bu baax te déglu nag mag ñi, ndax mag loo ko ëpp ëpp xam-xam li tax mu lay raw daa fekke loo fekkewul. Ndax fi ne li coow li bari la nga xamante ne moom la doon waxtaanee ak mag ña, lu coow li bari bari nekkul ci ay këyit, gone yi dañoo mën a toog ak ñoom nett leen ko rek ñu xam ko, waaye su leen ko nekkul duñ ca xam dara. Téere bi nga jàngit mën ngaa jàng dégg, mën ngaa jàng ñàkk a dégg jàng la nga doon jàng. Ndax bi nga xamante ne sama papa mi ngi ni jàngal Laxdari yu Risaala, bu la mosaa di tëralal da nga ne ko ah papa de mën na maa jàll tuuti, mu ne la déedéet demal foofu. Bind bu bari xam-xam bu néew, bind bu néew xam-xam bu bari, mooy nit ki li mu jàng na ko dégg. Ndax soo jàngee te dégguloo ko, yow bokk nga ñi nga xamante ne yow yaa gën a sànq diin islam. Kon nag Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp fi nga xam ne fi la mag ñi tegoon seen tànk yi, nu góorgóorlu ba mën koo jooxal ba bu ëllëgee bu ndajee mag ña cant ak ngërëm rek la ñu fay am foofa ca kanamu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla na ko Yàlla defal, defal ko njaboot gi, njaboot gi Yàlla Yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqim. Képp koo xaye bëgg ngaa cee dem ba seytaane bëgg laa mën, Yàlla la Yàlla wëlbati ba nga xool sa tànk nga teg ko fi ko mag ñi tegoon. Bu ko defee bu ëllëgee bu ñu fi jógee loola rek moom lañ fi bàyyiwaat, ndax mag ña tey ña fekkoon jotaay yooyu néew na de, ñëpp dem nañ. Kon ñun ñu fi dese ni war nañ koy wax xale yi ba xale yi kenn ku nekk xam ne mag ñi lii la ñu nekke woon. Bu ko defee bu ñu fi jógee nii boo gonee bëggee jàdd ñu ne ko ah Léegi kat mag ñi waxoon na lii dégg nañu ko, kon nag dégg ànd ak jëfe, suñu ko defee suñu tey dana rafet, suñu ëllëg dana rafet. Kon lii la góor gi waxoon ne cantam googu matale na ko ci góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwul kenn, ndax woote ñu wuy si la fa tabaarakallaahu. Loolu day naa sant Yàlla nag bu baax. Te jotaay bi kenn ku nekk yaa ngi mel ne yaa ko moom, kenn ku nekk yaa ngi xool mel ne Baye Elifa Ndaw tey moo nekk sa waajur. Fa tabaarakallaahu nam nekke woon nag, bu la mosaan fekk ngay nekk ci lu baax di ko def, bu ñëwee da la ciy encouragé. Keroog ba suñu dëkk bii la kee Baye Elifa Ndaw moo fi jëkk a daaj ñeenti seng seng sa ndëkk, ñeenti seng jox ko waa këram. Booba seng jafe na fi. La ko jiitu nag bàyyi mbayante mbuub ak bàyyi masi la ku ne gisoon na seen seng bardaas bi, waaye ba mu lakkee nag mu ne ko seng yooyee seng yoo xëy dañoo seng kaw gi sàkket suuf gi. Yàlla dogal mu fekk ma ci seng gi nekkoon fii, bàyyi Moustapha Ñang, papa yi Modou Ñang, mu di ma daajal seng. Ba mu ñëwee ba ma fa fekkee bàyyi li bu la mosaan fekk ci lu baax rek dalay encouragé. Waaw mbay kuy def lii, ma ne ko xanaa man. Waaye jërëjëf waay, nit day góorgóorlu ci di roy ci lu baax, day góorgóorlu ci di roy ci lu baax. Ma daal seng ba bee bàyyi Moustapha Ñang moo ma ko daajal. Fa tabaarakallaahu loolu defe naa ne gone yu bari fekkiwuñu ko, yàgg na, waaye nag lu baax la moo taxoon moom mu di ma ci encouragé. Tey lan moo fi ne? Kenn ku ci nekk yaa ngi xool nan ngay defaree sa kër ba mu rafet te taaru, kenn ku nekk di ko ci teroy morom ma, kenn ku nekk di ko jéem a gën a rafetal morom ma. Fa tabaarakallaahu Yàlla leen Yàlla jàppale, Yàlla bu ngeen jéem dara lu ngeen di tële, lépp lu ngeen ñaa li ngeen jéem, Yàlla mi nga xam ne lu mu jàpp mu dëgër, Yàlla ca buur Yàlla jàppal boppam. Maa ngi balaax ñëpp nag, di balaax ñëpp, di leen doolee dénk sama bopp, ndaxte noonu day li may wax te nga xam ne moom laay dund muy nekk sama xol. Waaw, loolu tabaarakallaahu defe naa ne loolu bu ko waxee xam na li tax mu wax ko. Nee na moom Modou Diagne ñeen ko sànni ñaan, waaye moom Modou Niang wala Modou Niang rek moom itam ni nekk woon fii, waaye nag doomam mu ngi fii tey ci jotaay bi. Kon lu baax lu baax rek ko koy fay. Ay doomam a ngi fi, ay soxnaam a ngi ci jotaay bi tey, te noo bokkoon nekkoon fii ci kanamu Baye Aliou, mu ne waa kër Aliou Diagne nga xam ne mooy Baye Aliou lañ ko tuddee woon. Ay njabootam ñoom it ña nga jóge tay ba sori lool ñëw fekk ci jotaay bi. Loolu lépp lu baax li rek moo ko waral, waaye ñoom ñooñu ñëpp nga xëy kenn ku nekk tey teewal nga fi sa waajur, sa waajur ma nga ca àjjana. Fa tabaarakallaahu Yàlla nañ fi yàgg a ñëw ci jotaay bi di leen ñaanal Yàlla, Yàlla jéggal nu suñu góor gu baax ga, jéggalaale ñoom ñooñu nga xam ne dañoo àndoon ak moom ci jaamu Yàlla, ànd ak moom ci jàng alquran. Modou Diagne nag xam ngeen ne daa bokkoon ci dongo yu mag yi. Waaw, xam ngeen ne Alaaji Modou Sarr diggam ak nijaayam, defe naa ne loolu noonu ñi nga magee noonu xam nañ ci lu bëree bëri. Kon su demee ba jotaay bi am, mbay jóge foofee ca kër ga ñëw toog ci kër maamam Aliou, nu koy jàngal Alxuraan mu ànd ca. Fa tabaarakallaahu loolu Yàlla na yàgg. Noo ngi sant jotaay boobu bu baax, di ci bég mbégte mu yaatu. Fa tabaarakallaahu bàyyi sëriñ Alaaji Modou Sarr bu ñu mosaan def jotaay bi da ko daan fekkee fii. Fa tabaarakallaahu dem na tey fekkee na ko, ndax doomam a ngi nii toog di taawam ànd ci jàng Alxuraan ji, kon mel na ne mi ngi toog ci jotaay bi. Kon loolu def lu baax loolu rek lay jëriñ, ndax bu doon safaan ba day bu fi jógee dañuy fexe mu nëbb, waaye kenn du jéem naan nañ ko na ca nekk di ko leeralaat. Kon nag comme Yàlla dogal na way juram dem na, mu waaxu dëgg ak tànkam ànd ak njabootam ñëw fekkee bis bii nga xamante ne mooy bisu maamam Alaaji Aliyu. Fa tabaarakallaahu moom it Yàlla na Yàlla fajal ko aajoom, defaral ko ay bakkaaram. Fa tabaarakallaahu jullit bu nekk yaa xam la nga bëgg ci sa wàllu Yàlla, Yàlla la ko Yàlla defal. Ah, fa tabaarakallaahu moo Jaañ noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla saafara. Ah, wax dëgg Yàlla jotaay bi mosu ko manqué mukk, waaye nag alhamdulilah bi mu tëddee léegi li nga xam ne génn nañu àdduna dem yowmal xiyaam kenn xamul mu toll. Kon tey ba ëllëg sax bari na. Moo di Yàlla ko Yàlla saafara, saafara bépp jullit, képp koo xamante ne ñëw nga ci jotaay bi fi indaale fi feebar, Yàlla na ko Yàlla saafara. Boo fi indaalee bor, Yàlla na ko Yàlla saafaral. Boo fi indaalee bàkkaar, Yàlla na ko Yàlla raxasal. Fa tabaarakalla fan wu gudd ànd ak ku wér, Yàlla bur Yàlla boole defal. Góor gi nee na mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp, di balu àq ñëpp. Yàlla buur Yàlla boole jéggal. Wasalaam, ngeen baal àq.
Salaamaaleykum. Xam naa sëñ Babacar dañ lay sant di la gërëm di la ñaanal wér. Ginnaaw loolu, comme ni nga ko defee rek, ñaan gi dañ ci jiital sunu baay góor gi jaay, ndax mooy kilifa goo xam ne am ko yombul. Yàlla xam ne tey laay soog a yëg sax Ay sama bopp lu ma metti, ndax nii mu toogee, wallahi azim, dañ koy ñaanal gudd fan. Ku ne xam na ne soo ba léegi kenn gisuma fii, wéridi moo tax. Wallahi dama ko ñeewante, mais dama fàtte sama bopp. Kon nan ko defal doog ñaanal ko, mais buñ ko ñaanal ba pare, poñe Baye Ablaye mii chef de village, poñe imam, sëti Aliou Fandaw yi nañ leen ñaanal Yàlla guddal seen fan ak mboolem ñi ko bokkal. Bu ne sëti Aliou Fandaw rek mooy la commencé Mori Yacine, waaye njabootu maam Aliou Fandaw gii sigal nañ seen maam, yal na Yàlla sagal leen. Man nag dama leen di sant di leen gërëm, wax dëgg Yàlla ci taxaw biñ ma taxaw sama wériti su ma koo wax. Kon yal na Yàlla sagal leen. Ku dem ba mbay ñetti weeri Yàlla demul jàkka, ku ne xam na ne wérit nit nag boo gisee muy dem te xamoo lu ko dal, man nga defe ne leneen la, waaye nag dara métteetul. Kon tabaarakallaahu, yal na Yàlla sagal leen. Du ma tudd kenn bàyyi kenn, kuy sët bu mu ko paree nag sant nag rakkam yii, parce que boo gisee ma jëkkee ndax sët yi sama xol moo sedd, mais rakkam yi muy Baye Taale mi, Baye Abdou mi ak Baye Ibba mi, topp gi ñu topp ci Baye Gorgui Ndiaye, ñun dañ cee war a jàng ñun sët yëpp ak ñun doom yi. Waaye Baye Gorgui Ndiaye itam nii mu toppee ci ay magam yi ko mag ci jigéen itam, ñun itam ñun ñëpp nañ cee jàngat. Kon yal na nu Yàlla dàqal seytaane, yal na nu Yàlla dàqal seytaane. Man awma kàddu mi wax, Babacar mais laa bëgg mu jékkati ay kàddu. Su ko defee bu ñu paree am nañ ay mbokk yi wax ne ñu jóge Louga, su fekkee ñu jox leen ñu tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax maam Aliou rek loolu la bëggoon. Kon Babacar, bismillah.
Jazaakallaahu xayran sëñ Babacar, li nga wax fa tabaarakallaahu lépp mat na, lépp rafet na. Lii nga wax sa baay bii toog dafa am loolu nit bu ko defee ña ko xam war nañ koy leeral ña ko xamul. Góor gi Njaay toog naa ñetti nit, kenn ku ci nekk ànd ak jafe-jafe lool te mbir ma xaw a yéeme. Ànd ak jafe-jafe lool te mbir ma xaw a yéeme, ndax kenn ki ci jiitu Yàlla da koo nattu njabootam mu def dégâts, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso, lépp mu nekk noo nekk ndogalu Yàlla. Góor gi woo ma ba ma ñëw, bilaay walaay taalaay, mu jënd saaku ceeb jox ma, ne ma joxal ma ko njabootam, waaye bu mu xam ne man maa ko joxe. Gaa yi loolu boobu def bu dul def ngir Yàlla, ana luy def ngir Yàlla? Xamul moom ma nga xam ne moom lañ ko jox, xamul ku ko jox ceeb bi, njabootam xamuñu ko jox, ndax da ko jaar rek sama loxo ne ma joxal ma ko njabootam, waaye lu yàgg-yàgg bu mu xam ne maa ko joxe. Ah gaa yi loolu bul def ngir Yàlla, ngir def ngir Yàlla dana jafe de. Beneen bi ci des itam ci li tax jataayam bii jom dara jomb ko nit yu baax yi nga xam ne maa ngi faral di dem ci ñoom, li ci ëpp góor gi dana yëkkati toujours alalam teg ko ci sama loxo ne ma tegal ma ko ci nit Yàlla yooyu. Loolu nag képp koo xamante ni mi ngi koy def, fa tabaarakallaahu, mi ngi koy def ngir ñëpp. Waaye wax gii ma ko waxit soxlawul ma di ko wax, waaye damaa bëgg ñeneen di ko ci roy. Ku tànnee ci nit ngir Yàlla na ko dimbali te Yàlla rek a tax. Bu nu ko defee sun tey dana rafet, sun ëllëg dana rafet. Ndax xam nga ne kuñ jàpp def la ci kaso, tëj la fa, sa njaboot ne ci biti, war a lekk, war a añ, war a naan, war a def lépp, nga ñëw yëkkati sa alal jox ko njaboot ga, ne leen bu mu xam ne maa ko joxe. Ah waaye gars yi lii de wax dëgg Yàlla fa tabaarakallaahu, ku ko def kumu waras na koy yëgal nit ñi, kenn ku ci nekk la la Yàlla yi wërsëgal nga di ca dimbali ga nga tane. Suñu ko defee sunu tey dana rafet, sunu ëllëg dana rafet. Loolu rek laa ci bëggoon a kullara Babacar.
Waaw, jërëjëf. Ko defee jébbal Babacar. Xam naa ne sunu bàjjen yëpp ñoom itam teew nañ. Bàjjen Anta moom itam sunu Mamadou Gueye, yal na Yàlla yokk leeram, moo tax mu tardé ko. Waaw, waa kër bàjjen xaara ngi fi, waa kër sunu bàjjen Caam, ñoom ñëpp. Su ma limee nag damay jum ndax dañoo xaw a sakkan tuuti. Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jégalu kàddu yu baax ci kanamu kilifa yi. Yonent bi moo alxuraan moo ñu waxoon: laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi.
Mais bu leen yëkkati seen kàddu ci kanamu yenent yi. Boo waxee loolu nag am na koo xam ne day jàpp ne yenent bi, waaye yenent bi moo leelal wax yi mooy al ulamaa warasatul anbiyaa yi. Ulamaa yooyu nag moo wax looloo tax ñu ne kon ñu ngi jéggalu kàddu yi ci kanamu imaam ak sëñ Cheikh mi toog ak mag ñi nga xam ne ñoo toog ci biir jotaay bi nekk boroomi xam-xam. Mu nekk ak fàttalante rek, ndax yaakaar naa ki ñuy fàttaliku tey jii mag ñi ñooñu ko gën a xam foofu, ñoom ñi nekkoon ak moom. Waaye boo déggee lépp lu ñuy nettali ci moom rek ak jàngat la, ndax boo ko jàngatee da ngay xam ne kat ndekete kii ñuy nettali nit ko baax la woon. Te xadis waxoon nañu ne su ñuy fàttaliku gaa yu baax yi seeni mbir yu baax tatanazzalul malaayikatu rahma, mooy gaa yu baax yi wala Yàlla yi foo leen di tudd rek malaaka yi dañu wàcce barke ak yërmande ci place boobu ñu leen di tudde. Kon di leen fàttaliku am na solo lool, surtout nag nga leen di fàttaliku si lu mel nii. Mu mel ne dafa am tomb boo xam ne keroog imam da koo junj ci xutba gi ñu jàll muy wàllu korite gi. Mu mel ne nit ki bu dee day jéggi siraat am laaj yuñ koy laaj, bu ci tontu rek bu jàllee ñu ne ko jàll nga. Waaye kon li la war a xamal mooy siraat, nit ki war na xam siraat boobu ñuy jëli ñuy jéggi mooy lan. Ndax boo xoolee laaj yam koy laaj yëpp juróom-ñaari pont lañ wax, waaye laaj ya fa xew yëpp fii nga koy defe de. Kon nit ki war naa jéggi siraat laataa muy faatu. Boo xoolee laaj bu njëkk ba ndax daa nga waaj te wàllu laab ga, est-ce que dañuy bàyyi ba nit ki nekk àllaaxira ñu koy laaj ndax daa nga laab? Kon laab fii la, bu laab gi normalee kon kay yow jéggi nga siraat fii. Ndax daa nga julli, bu julli nga baaxee kon kay yow jéggi nga siraat fii. Ndax daa nga jokk sa mbokk, su fekkee loolu am na kay kon kay yow jéggi nga siraat fii. Kon nit ki war na xam lan mooy siraat, ndax bu ko xamee daf koy noppal. Waaye boo xamee lan mooy siraat nga fexe ba xam kan mooy sa borom, ndax bari na loo xam ne nit a ngi koy def ñàkk xam moom ñàkk xam boromam rek looloo ko koy yóbbee. Ndax Yàlla moom daf ñu junj boppam ci ay aaya yu bari. Wal awwalu wal aaxiru wa zaahiru wal baatinu. Yàlla ne man maa feeñ, man maa nëbb. Jaam bi war naa xam moom naka la Yàlla feeñe ak naka la Yàlla nëbboo. Am na koo xam ne jëkkug Yàlla gi moom amu ci sikk sàkk, waaye muccug Yàlla gi tamit amu ci sikk sàkk, waaye feeñug Yàlla gi tamit amu ci sikk sàkka, waaye nëbbug Yàlla gi tamit amu ci sikk sàkk. Moom la xadis ba doo wax naan faarifuuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuuni fa kayfa taabuduni. Yàlla da ne xam leen ma balaa ngeen may jaamu. Loolu niñ ko mën a misaale mooy dangaa jël sa doom yónni ko ci tey bu doon ne tey nga ne ko danga kaa yónni ci maam ci papa góor gi Njaay. Xale bi ñëw ba ci buntu kër bi dajeeg papa góor gi muy génn jëm jàkka ja, mu dugg ci kër gi di laajte naan papa góor gi lan moo fay, kon da koo xamul. Xam loolu lay tekki. Moo tax mu ne xam leen Yàlla, xam leen ma balaa ngeen may jaamu. Ndax bu fekkee ne xamoo ki ngay jaamu, la xadis boo waxoon nag al aalimuuna kullukum halka illa al muxlisuun. Kon day wutu wal muxlisuuna sax dana ala xata yi ñu ngi ci dansé. Boroom xam-xam yépp alko nañ lu dul ña nga xam ne si ne ñooy sellal, waaye ñi nga xam ne ñooy sellal sax ñi ngi ci dansé bu rëy. Ndax boo xoolee boo xoolee fii la la ak bokk la, boo demee ci Alxuraan andi na ñaar yëpp.
Beneen bi ne mu ne nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Yàlla nee ne maa leen gën a jege sax seen buumi xol yi. Lim lay jege jege jege, Yàlla ne maa la ko gën a jege. Kon kan mooy Yàlla? Te Yàlla loolu mu wax ci Alxuraan lépp dëgg la, kenn ñemewu kaa wet. Waaye lan moo lay mën a may loolu? Mooy li imam Pam Ndiaye doon junj keroog, mooy tariix. Faaw am foo xam ne foofu nga tënku. Ñun nag li ñu gën a réeral ñun ñëpp mooy dañuy ñëw ne tariixa moo gën lépp, wala nga ne tariixa tijaan moo gën tariixa yëpp, nga wax ko ba pare te buñ la laajee lu mu gën a mënoo koo layal, kooku andi nga musiba. Maanaam nit ki lépp loo xam ne da koy bàkkoo ne lii kat moo gën, war nga andi firnde yu gën, firnde yu leer nañ, ba ki ngay waxal nga ànd bu la waxee andil ma say lan, nga ne ko dalil yi laa la tegal. Moo tax li taxoon mag ñi yoroon tarixa mooy day defar seen xol, ndax tarixa tudd Yàlla kese la, lépp lu dul tudd Yàlla nekku ci. Boo xoolee bari na koo xam ne fa muy jëkka daano mooy day ñëw rek mu ñëw ci imam mu nekk kat bu ma la joxee tarixa bi da ngay yegg ci Yàlla, nga jàpp tarixa bi ay at te buñ la laajee ci Yàlla mënoo cee tontu benn virgule, kon war ngaa xool liñ la jox lan la, ci yow la wala ci imam. Te lu wértu wóor li ëpp doole nag ci taalibe bi lay doon, lépp ci taalibe bi lay doon. Ndax lan moo ko tax a ñëw pour jël si li muy jël si? Est-ce que ngir defar xolam moo ko tax a ñëw? Wala léeg-léeg ñu ne la tariixa boo ko jëlee bàyyi ko da ngay alko. Am na koo xam ne dana ko jël ba pare bàyyi ko te dara du ko ci fekk. Xam nga lu tax? Yéene ba mu amoon ba muy jël lan moo ko taxoon a ñëw? Waaye su fekkee ne kat yéene woon na yéene bu sell ne man mii kat bi may def lii kat ngir defari sama xol moo ma tax a jóg, kon su boobaa ci la koy door di amal njariñ. Mën na koo topp ba xolam defaru ba lépp loo xam ne si la tariixa dina ko waral mu am ko. Te gën a góorgóorlu nag ci wàllu diine ji, ndax diine kat musul yomb. Am na ñoo xam ne seeni bakkan lañ doon jaay, seen deret moo doon tuuru ngir lan? Ngir lan diine taxaw. Jamono bi mën ngaa nodd ci jàkka ji dem julli ji te dara du la ci fekk. Waaye am na jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon naa la sànq ne la ci wàllu siraat bi. Kon foofu dama lay xamal ne kat lépp du fële, fii la. Mos naa toog ak benn mag nuyu ko rek ne ko maa ngi mu ne naka na ngay def, ñu ne ko ñu ngi ñàkk solo, mu ne lépp naa def, nit dong mooy ki am solo. Ñu laaj ko lu tax, mu ne li Yàlla bind yépp doomu aadama la ko jox, luy teraanga yépp doomu aadama la ko jox. Ba mu dem ba mu yàgg mu duggoon ci ñun ne ñu kat Yàlla ñu bind ñépp ñett la. Ñett ñooñu mooy kenn ki moom da koy jaamu te du ko bokkaale dara, moom rek lay jaamu, moom du lekk du naan amul dara, moom jaamu Yàlla rek la am soxla, mooy malaaka. Keneen ki mooy Yàlla topp ko dara, sant ko dara. Li laaj ko kan mu ne mooy bàyyi may, ñun Yàlla digalu leen dara. Waaye ki ci diggante bi, ki ci digg bi mooy kan? Mu ne mooy doomu aadama, moom la Yàlla di digal, moom la Yàlla di tere. Su doomu aadama bi normalee nag mooy gën fuufu malaaka. Moom la waajo doon wax iza lam taqra wa lam takun fahiman fa mawtuka xayrun min xayatika daiman, nahaaruka batilun wa layluka naimun wa aysuka fi dunya ka aysil bahaimi. Nee na bu fekkee da ngaa nekk ci àdduna te nanguwoo jàng, nanguwoo xam dara, te muy nag lu jafe ci jamono bi ñu nekk muy jàng. Léegi ci xale yu bëri nangootuñoo jàng, parce que da ngay jàng ne du ma sonn, da ngay jàng ne kenn du ma mettital, da ngay jàng ne kat li neex sama bakkan ci loolu laay nekk, pas lu neex ki lay jàng. Léegi nag fan la jàng di amee? Ah, jàng dootu am. Moo tax mu ne iza lam taqra wa lam takun fahiman, yow jàngoo bu pare déggoo. Gis nga moo tax mu ne fa mawtuka xayrun min xayaatika daiman, mooy nga faatu woon génn àdduna sax Moo gën sa dund gi nga nekk ci àdduna, wax googu dundam googu amul solo. Lam ca teg mooy nahaaruka baatilun, mooy bëccëg gi yëpp da nga koy neenal. Wa layluka naa'imun, guddi gi nga koy nelaw. Moo tax mu ne dafa aysuka fi dunya ka aysil bahaayim. Dund googu ngay dund ci àdduna daal dafa mel ne dund bàyyi ma, Yàlla ci Yàlla musal. Moo tax ma ne doomu aadama moom ki nga xam ne moo nekk ci diggante malaaka ak bàyyi ma, moom bu jaamoo Yàlla ba topp Yàlla ba xam kan mooy Yàlla, ba xàmmee boroomam, ba nga xam ne du ko jaawale dara. Ndax bari na koo xam ne si ne mi ngi tudd Yàlla Yàlla, waaye ëllëg bu Yàlla ne tëll mu ne foogu ma woon ne kat Yàlla ci melokaan bii la, kooku daf kaa xamul woon. Ndax laysa kamislihi shay'un, moo tax bu la neexee nga ne dara melul ne Yàlla wala Yàlla moo melul ne dara, ndax foo dem rek danga ko fekk. Illa man ata Allaha bi qalbin salim. Ku xas andi loolu moom yow moom mucc nga. Ndax ba Yàlla di teral doomu aadama dafa wax wa laqad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaat. Teraanga jooju yëpp Yàlla da koo jox doomu aadama. Kon doomu aadama war naa xam ne moom mooy ci li gën ci li Yàlla bind, neew xam na boppam. Ndax teraanga di ko Yàlla defal doomu aadama, li Yàlla bind yëpp booy xool moo ciy wax. Awalan bi ñu koy njëkk def mooy bi mu nekkee xale, yaay ji du nangu mukk ñu koy teg ci suuf, buy def day boot ci gannaaw bi yóbbu, muy teraanga ci moom. Bu demee ba mënatu koo boot, mu ne ko wutal daal jox muy jox daal li ngay féete suuf mu tege ci kaw daal bi jox. Ndax ay bu muy jógee sax kenn du ko teg ci suuf, dañ koy wut fuñ ko teg jàppoo ko yóbbu ba ca moom mooy kat. Waaye bu ñu la waxee Yàlla nag da ngay delloo ci sa bopp. Ndax hadis waxoon na ni man arafa nafsahu arafa rabbahu. Képp koo xam ne si ne xam na boppam rek day xam Yàlla moom mooy kan. Am na kuñ koy bokkaale, yaa gën a garaaw fuuf ki koy bokkaale, parce que yow da ngaa saxal lu amul. Yow mi jàpp ne am na kuñ koy bokkaale ak ki koy bokkaale, yow mi jàpp ne dañuy bokkaale Yàlla, yow yaa gën a garaaw fuuf kii bokkaale. Li tax mooy yow da ngaa saxal loo xam ne amul. Yàlla da ne wahdahu laa sharika lahu, yow nag nga ne ko kat kon am na ku ko am ba di ko def, kon kay yaa gën a garaaw. Kon na nga xam ne daal Yàlla lu ñu fi indee bu dara lu dul ngir ñu jaamu ko. Yàlla nag dara bi yombul, dara bi yombul. Bu doon ne doomu aadama lay ngay ñëw rek, xam nga bokkaale ni mu mel, amul kenn koo xam ne ci ñun nangu nga dem liggéey la nga liggéey ba pare def sa poos, boo soxlaa dugal sa loxo génnee faj sa aajo. Est-ce que di nga nangu sa moroomu jaam ñëw ñi ngay dugalee sa loxo mu dugal génnee, kenn dina ko nangu? Mooy Yàlla amul bokkaale. Loolu doomu aadama sax nanguwul loolu. Mooy liggéey naa ba yor xaalis def sama poos, bu ma soxlaa yow mi moom soo dugalee sa loxo kenn du la wax dara, waaye bu keneen dugalee loxo nga téye loxoom. Lu tax doo ko nangoo bokk ak moom? Ni nga ko bañee nag noonu la Yàlla bañ a bokkaale. Yàlla ku ko bokkaale rek la bañ. Waxoon na ne inna Allaha yaxfiru zunuba jamian wa yaxfiru ma duna zalik. Beneen aaya bu ne inna Allaha la yaxfiru an yusrika bihi wa yaxfiru ma duna zalik. Da leneen xam naa jéggale bokkaar yëpp, waaye nag ba mu des benn. Benn bi mooy lan? Ku ma bokkaale moom yow moom mënu koo def. Te loolu daf lay jàllalewaat ci histoire ba jàlloon ci diggante maam Adama ak Hawa, ba leen Yàlla ne bu leen laal garab gii. Garab ga garabu lan la? Garab googu noonu Yàlla tere woon leen ne leen bu leen ko laal. Yeneen garab yëpp nag mën ngeen koo laal, waaye gii daal bokku ci. Seytaane moo ñëw di leen jax-jaxal ba fexe bañ laal garab googu. Bañ ko laalee ne ci la leen Yàlla ne leen kon da ngeen di dem fii, da ngeen fi dem. Waaye gis nga force dañ koy laal. Bu ko laalul woon kon ñun duñ mën a ñëw fii, te fii mooy fi tax Yàlla bind. Yàlla bi muy bind doomu aadama àdduna moo tax ngir mu mën a defar àdduna.
Waaye defar gi muy defar àdduna mooy Yàlla. Li tax mu ne la man arafa nafsu arafa rabbahu, danga koy delloo ci doomu aadama rek ngir mu noppal la. Yàlla lépp lu muy defar ci àdduna, xoolal àdduna lan moo fi nekk. Li tax ñu naan àdduna tey bu noon ne da nga ne mbajaar, ñu ne la mbajaar daal mooy lan? Ah, xanaa doo ñëw ne nit ñi ñooy mbajaar, wala kër yi mooy mbajaar, wala pénc bi mooy mbajaar, wala tabax yi ñooy mbajaar. Li tax ñu laaj la foofu da nga war a tontu. Waa léegi nag foofu fan nga koy delloo? Ci nit ñi nga koy delloo, wala ci kër yi nga koy delloo, wala ci tabax yi nga koy delloo, wala ci pénc bi nga koy delloo? Te pourtant boo ñëwee, boo duggee ci dëkk ñu ne la dugg nga mbajaar, waaye doo dugg ci kër mukk ne man kat nekkuma mbajaar, kër diw laa nekk. Boo duggee ci kër gi ne kër diw laa nekk. Loolu moo lay misaalal Yàlla. Ndax li tax ñu naan mbajaar tey kenn ci ñun du ko laal. Kon li tax ñu naan Yàlla mooy faw nit ki xam kan mooy boroomam. Boo xamee luy mbajaar rek da nga xam lan mooy Yàlla, te da nga xam yow sa bopp yow yaay kan. Li ma la ko joxee misaal ci mbajaar moo koy delloo ci sa bopp yow sa jëmm. Bu ne laa yow tey nga ne tey Babacar, ñu laaj la nga ne nangam laa tudd, te tur woowu munoo ne kat fii la nekk ci man. Te xoolal biñ lay jox tur wi liñ la wax. Bu imaam day ñëw noddu ci noddu bii, liqaam ci noddu bii, ñu ne jox nañ ko tur sàngam nga di ko wuyoo, te buñ la laajee fu mu nekk ci yow mënoo ko xam, da ngaa xamul yow yaay kan. Boo xamoon yow yaay kan loolu du la jaaxal. Kon nit faaw nga def ak góorgóorlu, akuk gëstu, akuk nangoo sonn, mooy tax nga am ci li góoru Yàlla yi amoon. Ndax mag ñi nga xam ne si ne ñoom ñooñu meññ, li ëpp ci ñoom boo déggee rek da ngay xam ne kii kat ku xamoon boroomam la. Yaakaar naa maa Omar Ba Omar bi mas na ma nekk ne ma dañ gas benn pax di ko suul, mu ne ma suuf su weex, suuf si nga xam ne mooy suuf si génn ci pax mi, boo ko si delloo suuf su wow si ngay ñëw suul ko. Ma laaj ko lu tax, mu ne ma sa maam de danaa wax ne kat suuf si nga xam ne si ne da koo génnee ci pax mi, suuf soosu dafa yàkkamti woon a génn, suuf si nag dafa yàgg ci suuf ngir bëgg a dugg. Te li mu wax mais daf lay ñaanal
Teg ci ne tànk kenn du ko fi
tekki waaw ne tànk tamit kenn du ko suule pax, te loolu teggin la.
Booba daa taw ba séwén.
Nee na boobu daa taw ba sewet.
Ma jóge sa ca kër sa néeg saa ndey.
Mu jógee si néeg Si néeg yaay ji.
Yaayam.
Ne ko maa ngi dem ci maam góor.
Ne ko maa ngi dem ca maam góor.
Yoroon na as mbant su gàtt.
Yoroon na as mbant su gàtt.
Def ci ak jala bu tuuti.
Def ci ak jala gu tuuti.
Defoon fi aw mbañ gàcce.
Defoon ci aw mbañ gàcca.
Ba mu sewetee mbañ gàcce wa daanu.
Ba mu sewetee mbañ gàcca wa daanu.
Ma dikk fekk muy gas.
Mu dikk fekk ko muy gas.
Ma nangu ngas kala.
Mu nangu gas kala.
Gas ba mu xóot.
Gas ba mu xóot.
Dindi buut ba.
Dindi buut ba.
Samp ca xeer ba.
Samp sa xeer ba.
Defe ne defe naa ngóora nag.
Defe ne def na ngóora nag.
Naka ma fob sama tànk.
Ndeka mu for tànkam.
Di ko suufee di ko suule kan.
Di ko suule kan ma.
Mu ne mu tëwet.
Mu ne ko tële.
Jël sama tànk.
Jël tànkam ba.
Li tax leen mag ñi daan am du ngeen ci am dara.
Daan ne li tax li mag ñi daan am du ngeen ci am dara.
Boo gasee ba mu xóot.
Boo gasee ba mu xóot.
Def ca xeer ba.
Def ca xeer ba.
Da ngay fob sa loxo.
Da ngay fob sa loxo.
Fob suuf su dee sa.
Fob suuf su dee sa.
Suule ko kan mi.
Suule ko kan ma.
Suuf sa dugg sa duggoon ci biir.
Suuf sa duggoon sa biir.
Mën a noyyi.
Mën a nooyi.
Ci kaw nga teg ko ci kaw.
Ci kaw nga teg ko ci kaw. Wax dëgg Yàlla.
Mbañ gàcce waaw.
Dégg nga.
Mooy sàkketu ndaw yi nga daan def ci buntu kër yi.
Te loolu moom mii moo ma ko nettali woon. Te nii ma ko waxee noonu la ko andee woon. Te suuf soosu dafay sàbbaal Yàlla. Xam nga ñun li ñu tax ñu tardé mooy dañ yaakaar ne mbindeef rek ay jaamu Yàlla, xay garab gi day jaamu Yàlla, waaye naka lay jaamoo Yàlla? Gis nga ni muy wëndeeloo nii nga yaakaar ne foog ne boole koog laa ilaha illallah ba doon du dem. Garab gi ni muy wëndeeloo ngay wax laa ilaha mu ànd ak garab, xoolal ba xam ne dem. Bépp garab boo xam ne dafa taxaw benn place Allah lay bind. Bu dee luy dem ak a dikk ba ci nit tànkam yooyu muy dox laa ilaha illallah lay dem. Bu demee bay daw nag génn na ci laa ilaha illallah dem na ci Allah Allah.
Allah Allah nag maqaama la koo xam ne mënul jàll fu dul, mënul romb lu dul laa ilaha illa Allah, waaye balaa egg ci Allah foofu la affaire mooy li ma la waxoon sànq rek ne la boo xoolee fee tamit daf laa waxoon ne la yaa awalan yaa zahiran nawir basaarika abdika mutazallali. Dégg nga te Haaji Maalik waxoon, yow mi nga xam ne yaa awalan yaa axiran yaa zahiran nawir basaarika abdika mutazallali. Kon loolu lan moo koy teeg mu waxoon wal awwal wal axir wa zahiru? Xam nga ñoom réerewuñ Yàlla, waaye ñun taalibe yi si boppam ñoo xamul te nangu ñoo gëstu. Maanaam tarix la taxoon mag ñi sos ko mooy defar buumu xol yi. Bépp ndaw boo xam ne yaa ngi jël tarix te sa jikko changé wul, xoolal li nga yor lan la. Wala bépp mag bu yor tarixa di wër ay at, nga xool na nga meloon rek nga mel, xoolal li nga yor lan la. Benn mooy ci yow nag, te li ëpp nag ci yow lay doon. Kon ñu bañ a guddal rek, comme ñeneen ñi dañu war a jël kàddu. Lu ci jub ñu xam ne ci Yàlla la, lu ci dëng ñu xam ne ci matalu doomu aadama la. Ñu jéggalu kàddu yi bu baax. In uriidu illa al-islaaha mastataatu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sakkallahu xayran
Jërëjëf Babacar. Kon yaakaar naa ne ni ko sëñ Mbay waxee léegi, yow buñ doon tànn maam Aliou, yow ci ñi bokk ci maam Aliou ngay doon, parce que lam doon jàng ak jàngale ba yaa ngi ci, te loolu mooy lu mu bëggoon, te say baay itam loolu la nu bëgg. Tey boo demee kër Baay Taala may fekk fa daara, yaakaar naa ne maam Aliou bari na ay sët yoo xam ne tey bu dellusiwaatoon lu mu wax ci kaamil bi, bu jiitalee gaay ne ci kanamam, lu mu ci lën kii danañ ko ci leeral. Am na sët yu bari yoo xam ne mokkal nañ alquran, muy góor muy jigéen. Kon nag loolu doy na sant Yàlla. Kon Seydina Omar, bismillah. Waaw, kon waa imam.
Jàng Faatiha ba ca nasta'iinu,
Ñu jàng Fatiha ba ca nasta'iinu ga, Ñu dugal leen ci.
ñu dugal leen ci. Jàng li ilaa fi Quraysh,
Jàng lii ilaafi Quraysin, Yàlla faj jàngoro yi,
Yàlla faj saafara saafara wéradi yi,
saafara wéradi yi,
ñu yàgg fa lool ba ca kanam ni kanam.
ñu yàgg fi lool ba ca kanami kanam.
Ñu ñaanal leen
Ñu ñaanal leen Yàlla wokk leen, wërsëgal leen, wokk leen.
wërsëgal leen, yokk leen. Sët yi nag moom seenu ñaan kenn ku ci nekk ak nangoom mu ngi fi.
Sët yi nag moom seenum ñaan kenn ku ci nekk ak nangoom mi ngi ci loxoom. Yàlla na leen jox
Amin seti.
Giijal xam nga giijal mooy bari la lool ba ku dikk di la jox du xam fu mu koy def ndax li nga am.
ba ngeen giijal. Xam nga giijal mooy bari la lool ba ku dikk di la jox du xam fu mu koy def ndax li nga am.
Yàlla leen ko Yàlla def.
Amiin, yàlla nañ ko Yàlla defal ñun ñëpp rek.
Li ci des moom mi am wér Yàlla leen wéralal, moom mi am kattan Yàlla leen kattanal, moom mi wër am wërsëg it Yàlla leen ko dotti.
Li ci des moom mi am wér Yàlla nañu wéralal, moom mi am kàttan Yàlla nañu kàttanal, moom mi am wërsëg Yàlla nañu ko dottil.
Tabaarakallaahu, kenn ku ci nekk la nga bëgg ci seen maam ak ñi du seeni maam Yàlla leen ko Yàlla def.
Fa tabaarakallaahu, kenn ku ci nekk la nga bëgg ci seen maam ak ñi seen maam Yàlla na leen ko Yàlla jox. Bismillah.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seet seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, wala ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam. Abonneel te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, télévision Mbawoor, ca kaw ca kanam.